Président gëm sa bopp. Encore une fois de plus, ñay def loolu ak ñay wax loolu di ko dugal ci biir réseaux sociaux, xam nañ leen. Mais xam nga nan lan lañ leen di tontoo ak ñun lan la ñuy jàngal suñuy ndaw? Mooy maanaam politique bu civilisé. Dafa am loo xam ne nag suñu borom moo koy def ci jaamam. Kenn mënu ci dara.
Est-ce que bettu leen tey? Bettu leen li président Bougane ñëw teg bejj ci taabal bi, li mu jëlee ci réunion bi nga xam ne mooy conférence des leaders, li ñu ko wax?
Non, bettuñu.
Waaw, bettu leen.
Ñun ñi ko newoon demal te boo demee na nga signé sous réserve. Kon dara mënuñoo bett.
Tontu yu ñu ko jox ba mu faf mu génn boobu la coalition. Est-ce que amu leen
Mais xam nga tontu yi ñu ko tontu, tontu yi ñu ko tontu mooy dañ koo dàq. Ñun dañ ñoo dàq maanaam. Dama bëgg Sénégalais yi dañuy jël en témoin ñun. Coalition Yewwi Askan Wi dañoo dàq la grande coalition gëm sa bopp ci biir Yewwi Askan Wi. Ndax bu ñu demee tey ba Khalifa Sall naan signature sous réserve amul. Là y a problème. En tant que maire. Te xam ne Khalifa Sall kilifa la ci politique. Bu fekkee ñeneen ñi koy wër nekkuñu ay ndaanaan, mën naa ne ña ko fa wër foofu yëpp moom moo cay ndaanaan ba. Moo tax ñu teg ko.
Mais yéen ba ngeen di yónni Bougane sous réserve, lan moo tax ngeen yónni ko sous réserve? Parce que da ngeen xamoon ñi ngeen jàkkaarloo sincère uñ wala lan moo tax ngeen yónni leen sous réserve?
Xam nga wax naa ko sànq. Ndeye Dimbe, ma ne la ba ñuy yónni Bougane, ñun laataa suñu président di déplacé wu di dem fenn, ñun dañuy xam la suñu président di
Mais lan ngeen xam?
Mais xam nga bu fekkee ne da nga woote te yow ba ngay yónnee bataaxal ci wax naan dañuy taxawal coalition bu mag, coalition de l'opposition, bataaxal ba nga yónnee turu coalition nekku ca, bataaxal ba nga yónnee couleur coalition nekku ca. Ñun ñu ñëw jour bi nga xamante ni la leader yëpp war a daje. Ah, ñun tam ñu dem xooli, gis ne gis nañu am na logo, am na tur, am na ay couleur. Xam nga kon njuuj njaaj fa la commencé. Nañu waxante dëgg, sénégalais yi la ñuy waxal. Ñoom bataaxal ba nga xam ne moom la ñoom Khalifa Sall ak i ñoñom bindoon yónnee ko bépp leader boo xamante ni mi ngi ci biir coalition de l'opposition, bataaxal boobu defuñu ci couleur. Ma waxaat ko, ma répété waat ko.
D'accord, leer na.
May ma rek.
Leer na.
Askan wi la ñuy waxal.
Leer na.
Ma répété ko. Bataaxal boobu ñu yónnee woon ñun waa coalition gëm sa bopp, yónnee ko ñeneen ak ñeneen.
Muy charte bi.
Muy charte bi. Mu mat 20 coalition wala 20 parti ak benn.
D'accord, leer na.
Ma ñëw.
Leer na.
May ma rek, may ma ma daane.
Duñ la bàyyi na ngay déroulé.
Non, may ma ma daane.
Waaw, tënkal.
Dafa am solo pour askan wi xam ko.
Tënkal, waaw.
Bataaxal boobu amul woon tur.
C'est important.
Amul woon couleur, amul woon logo.
D'accord.
Kon keroog ba parti yooyu yëpp ñëwee boole ci ñun ki nga xamante ni ñun moom la ñu yebal muy le président Bougane Gueye. Ba mu demee ca la gis couleur, gis sa logo, gis sa.
D'accord, léegi xanaa balaa ñu delluwaat ci Momar Mohamed. Selbé, est-ce que yoon tooñu leen seen bopp? Parce que dañuy wax ni politique, c'est vrai que réalité bi aujourd'hui mooy benn parti mënta gagner élection, il faut ñu dem coalition. Mais est-ce que loolu tamit dafa war a tax ngeen allié wu ak n'importe qui ak n'importe comment?
Waa, xam nga dafa am loo xam ne boo ko bëggee da ngay mettre li ñuy naan da ngay mettre askan wi devant le fait accompli. Tey bu ñu demul woon ndey dimme tey tóob bii ñu ñuy waxal tey lay gën a feeñ. Te amaanaam tóob am na de, waaye fan la, ci ban côté la ne? Xam nga ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi. Ku taxaw rek wax rek war nañu mën a wax. Waaw, ñun bu ñu jëlee suñu leader, tubaar fakàll macha Allah, amul benn problème ak justice. Ñu ne ko waa demal nga bokk ak ñee nga xam ne dañoo am problème ak justice, ñun dañoo jël risque.
Kon yéen a tooñ seen bopp.
Tooñuñu suñu bopp, mais dañoo jël risque ndax Sénégal daf ñu koo jaral.
D'accord, loolu.
Léegi nag bu ñu jëlee nag suñu leader nee ko demal bokk ak ñee, mais nañu xippi suñu bët. Waaw, ba ñu demee ba xam ne ñoom lii tey jii suñu leader bi arrangé wu leen. Le président Bougane arrangé wu leen, dañ ko dàq, dàq ñu ñun.
Kon sous réserve bi jox na leen dëgg.
Daf ñoo jox dëgg.
D'accord, dina ñëwaat ci yow li nga.